أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. Ali Imran TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla te julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu way dawlu, yal na Yàlla yërëm leen te xare leen aljana yi gën a kawe ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan képp ku tawat rek, yal na Borom bi saafara la te saafara la wér. Ku am njaaxare wala tiis, yal na ko teggi. Mu mel ni ñu ngi nekkoon ak yéen ci weeru koor rek, nekkaat ak yéen ci 10 fan yi mujj yi, nekkoon ak yéen itam ci ñaanu Laylatul Xadr. Ci la ñuy ñëwaat ak yéen rek, incha Allah taala. Mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aïcha daf ko waxoon rek ne ko: "Yonent bi, wax ma loo xam ne su ma ko waxee duma laajaat keneen lu may wax." Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Waxal ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Mu mel ni ci loolu lañ ñëw, muy ñaanu Laylatul Xadr. Mu ne: inna du'a min al a'mali al azima allati yuaddiha al muslim fi al ashr al awaxir. Mu ne ñaan daal mu ngi bokk ci jëf yu baax yi nga xam ne dañ koy def ci 10 fan yu mujj yi. Kan moo koy def? Jullit. Waqad xatha nabi sallallahu alayhi wa sallam ala al ikthar min addu'a. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na nañ ciy bëri lu ñuy ñaan, te li ñuy ñaan, comme niñ leen ko waxee woon rek, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ci la bokk. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaban naar ci la bokk. Ñaan yu bëree bëri la daal. Allahumma a'inna ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik, yooyu yëpp ci la bokk. Allahumma a'inni ala zikrika, allahumma saddidni, allahumma ya muxallibal xulub. Mu nekk ñaan yoo xam ne rek jullit bi daf koy ñaan. Lu tax mu di ko ñaan? Dafa nekk bi fan yu mujj yoo xamante ne nii fan yi nangu ñaan la. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax itam ne ñaan yi nekk na ñaan yoo xam ne benn yoon lay doon ci at mi daanaka. Ndax soo gisee ñu ne benn yoon lay doon ci at mi, mooy 10 fan yu mujj yi dafa ëpp doole yeneen 10 fan yu dul moom. Soo seetee Laylatul Xadr, mu ngi wàcc ci Alquran, 27 la. Inna ba'da auzu billah min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahri. Mu ñëw ñetti yoon rek ci Suratul Xadri, nekk 27 araf. Soo ko seetee kon mën nañ wax ne mën nañ koo xool ci 27 fan yi nga xam ne moo mujj ci koor gi. Ñu soxla ci ku ci jàng Alquran, di ci saraxe, di ci def sa ay du'a, ndax lu nit mën a ñaanee bëri na. Di ci jàng Alquran, di def ay waxaf, yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo def ci 10 fan yu mujj yi, ndax nekk na bés boo xam ne fiihaa yufraxu kullu amrin hakim. Borom bi tabaraka wa taala, bés bu mel nii ci 27 fan ci lay dogal dogal yi, ci lay def ñuy dund, ci lay def ñuy génn àddina, ci lay def ku nekk li ngay am, ci lay def itam kuy juddu ak kiy dem, ku nekk lii sa wërsëg. Borom bi tabaraka wa taala ci bés bu mel nii di 27 fan ci Laylatul Xadr ci la koy def. Kon mu nekk guddi yoo xam ne ëpp naa sàggane. Nañ ci jàng Alquran, di ci def azkar. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ci la bokk. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Mu nekk ay ñaan yu bëree bëri yu fasante ko yoo xam ne rek jullit bi war na koo mën a def, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp la utal solution, duñ dañ di ko wax. Ba tax na daal fan yi fan yu tedd la, fan yi 10 fan, mu nekk fan yi nga xam ne moo mujj ci koor gi, ndax kenn xamul ndax di nga ko fekkeewaat wala doo ko fekkeewaat. Kon nekk na fursa boo xam ne na ci jullit ñi ñëpp profito, ñaan ci soxla yi, feebar yi. Mu mel ni allahumma inni a'uzu bika min al barasi wal jununi wal jusaami wa min sayyil asxaam, yooyu ci la bokk, di ko ñaan, ndax feebar bi yàgg na fi, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na li nga xam ne moom la ñuy ñaan. Kon daal 10 fan yu mujj yaa ngi noonu, bëri na luñ ci war a ñaan. Astaghfirullah al azim allasi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mu ngi fi, wa atubu ilay. Nga ne yow Yàlla, maa ngi lay jéggalu, yow mi nga xam ne yaa sax, yaa dund, musoo dee te doo dee, maa ngi jéggalu ci yow, di tuub ci yow, wa atubu ilayka. Muy astaghfirullah al azim allasi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne mën nañ koo def. Allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaay, waxoon nañ leen ko, mën nañ koo def. Kon daal ñaan yaa ngi noonu mu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, def ay askar, di tudd borom bi, di ko bakk ci ay meloom ak i di ko kañ, di julli ci yonentum sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin mu ngi fi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabax annasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim mu ngi fi. Bëri na ay salaatu yoo xam ne daal mun nañ ko jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal lañ leen indiloon tey. Mu nekk itam nag bés boo xam ne tombé na ak Ali Imran, daaray Ali Imran, ay xale yi jàng alquran ba mokkal di ko wàcce. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la, ndax alquran Yàlla moo ne maa ko wàcce te man maa ko barke. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Kon moom mi nga xam ne moo wàcce alquran te moo koy garde, kum ko def ci sa dënn rek da ngay jàpp ne, dañuy jàpp ne kooku Yàlla may na ko, Yàlla cëral na ko, puisque yaxtasu bi rahmati man yasha. Moom mooy seet ku ko neex rek, mu seet ci ay mayam rek mu may la ci. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan yal nañu fekk at yu bëri, te suñu fekkee yal na ko borom bi nangu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di jaajëfal borom kër gi, al oustaz Alioune Sall, li commencé ci moom ba ci ñu ci suuf ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillah rabbil alamin. Di nuyu itam Ali Imran WhatsApp ci njiital oustaz, ci njiital président Omar Dramé, mu yóbbaale ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di nuyu sama doom ji doon caméra muy laay, ko ñaanal jàmm moom itam ak wér.
لأن